Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki dars bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu Son Excellence, ñoo ngi ko nuyu di ko ziyaara. Di nuyu itam yaayi dars bi di soxna Lalla ay Sawad, moom it ñoo ngi ko nuyu di ko ziyaara. Di ziyaara itam baayu dars bi di Cheikh Mouhamadou Habib Darame al imam, ñoo ngi laa nuyu di la ziyaar. Di ziyaar itam directeur de programme di Xaaji Cissé portable, ñoo ngi laa nuyu. Xaaji Momar Cissé portable, ñoo ngi laa nuyu di la ziyaara. Di jël sunu nuyoo nag ak sunu ziyaara yu jàngalekat yi, tabarakallahu, di ko teg ci loxol Xaaji Cissé portable, mu jottalil ñu ko, tabarakallahu, ñoom ñëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la Yàlla xéewale it, ñi leen di fàttali. Mu mel ni dañoo delsi ci sunu leçon Xilaadu Zahab, fiñ ci yemoon ak Cheikhul Haaji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Tolloon nag buntu juróom-benneel ba fa muy jeexee, ñu war a yóotu tey buntu juróom-ñaar. Buntu juróom-ñaar bi nag lim cee jàngale mooy kañ la yaay Yonent bi wàcceb liggéey, maanaa kañ la faatu. Booba Moustapha ñaata at la am, ak wuute yi ci am, ak fa ñu ko denc, ak la mu mujjee wax, ak ka mu ko mujjee wax, ak ka mu àndoon ak ci yoon waak fa mu demoon. Góor gi nee na suñ bàyyante dina mel ni bëccëg. Gannaaw faatu yaay, maam yaay ji itam, mu ñëw ci maam ji nga xam ne moo jur baayam di Abdul Muttalib. 2 ans yi Moustapha def ci moom, lu mu fa dem, fu mu fa dem, ak lu mu fa gis ci biir 2 at yooyu le, góor gi dana ko leeral ba mu leer. Dégg nga ko baax a baax. Ak it ba fi maamam nekkatul, mu bàyyi ko ak bàyyi taxam bu ñuy wax Abdu Manaaf, di bàyyi ci Seydina Aliyin, ba keroog Rasulullah di am 25 ans daal, ci 8 ans yi ba 25 ans yi, ah, lañ cey wax rek la góor gi bu saaxu doon wax rek lañ ciy wax. Ku fi dara rëcc ku ne dangaa teewlu mbaa nga yàkkamti dem. Yàlla Yàlla fay ko yiw, kenn mësul dégg loolu. Kon nag loolu la. Yonent bi ba mu amee 6 at ci li gën wér, donte léeg-léeg ñu wax 4 at, léeg-léeg ñu wax 7 at, léeg-léeg ñu wax yeneeni wax. Ba mu amee 6 at, dajanteeg yaayam itam toll ci 30 ans, baayam Abdul Muttalib daf kaa woo ba mu dikk ne ko: "Ah, man kat sama nijaay ya nekk ca Bani Najaar." Ndax xam nga góor gi Abdul Muttalib, yaayam mi ngi tuddoon Salma bint Amrin Ibnu Zayd Ibnu Lubayd Ibnu Xaddaas Ibnu Amir Ibnu Uday Ibnu Najjar. Jàngoon nañ ca ginnaaw ne Hachim moo fa takkoon soxna, soxna soosu nag, ah, tabaarakallaahu, moo juróon góor gi Abdul Muttalib. Mu nekk sama nijaay yi nekk foofu nag di maam ci Moustapha, di say maam yow Amina. Damaa bëggoon nag, comme man sama tànk dafa diis, mënuma yenn waa ewin yi, dama bëggoon nga ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo sallallahu alayhi wasallam, ànd ak Ummu Ayman, mu gunge la ci yoon wa nga nuyu ji ay bokkam yooyu, ndax mu xam leen, nga xam leen, ndax àdduna dafa gudd tànk. Ba mu demee ca yoon wa nag, ndeysaan, nekk fa, nekk fa. Ci biir nekk googu mu fa nekk ca biir gan ga, Téere yi nee nañu sax yahudi dañu jàngoon ci seen téere ya. Yahudi dañu jàngoon ci seen téere ne yonent bi nga xam ne mooy yonent bi mujj ci jamono de war na ñëw tey Madinatul Munawwara ànd ak yaayam di seet si lenn ci ay maamam, di nijaayi maamam. Ba ñëwee fekk Ummu Ayman mi ngee toog, dajanteeg Rasulullahi am 600 tolloog it ci gàddaay gi wala ci hijri, ci milaadiye bi 575. Ñu ñëw ñoom yahudi Madina yi nuyente ba pare ak kële Amina ak Ummu Ayman ne dama bëgg ngeen génneel ñu seen gan gi ñuy wax Ahmadu, ñu xool ko ba xam. Ba ñu ko xoolee rek kenn gi ne kii de suñu waajaa, kii de mooy yenent bi nga xam ne mooy yenent aaxiru samaan, mooy yenent bi la xeet. Fii mu ñëw tey nag dana fi ñëwaat ndax daañu ko génne fee mu juddoo, fii mooy këru gàddaayam. Kii daal la Yàlla jël lépp teg ci loxoom. Ba nga xamee ne nag Amina waaj na pour delsi Makkatal Mukarram, am na lu ca xew. La ca xew loolee la góor gi bëggal nettali aslëf tuuti nu dégg. Da nga wax baax. Wa aama arbaatin aw sittatin halakat Ummu nabi bi abwa in deful bi abwa, xam nga lu tax mu soppi ko noonu, way wee tax rek. Awi zuhumi ma ngoog ci benn feebar boo xam ne dal na ko ba muy ñëw ba ca yoon wa, moom Amina feebar dugg ko nag. Feebar boobu nee ñu mu ngi ko dalee ci yoon wi, muy manti manti di góorgóorlu ba agsi ci barab boobu ñuy wax Abuwa. Abuwa nag Màkk la gën a jege ci Madinatul Munawwara. Dégg nga ko bu baax. Ba mu ñàkkee yaakaar mu wóor ko ne nag amatul yaakaar ci boppam, moom Amina dafa sadd ay way. Fekk yenent baa ngi tëdd ci luppam, mooy penkam. Yenent bi tëdd di ko xool, moom it mu di ko xool. Ummu Ayman mi ngi ci wet gi, ma ngay wax naan baaraka fiika allahu min gulaami yabna alladi min xawmatil ximaami. Ne yal na Yàlla barkeel la ci xale bii, yow doomi ki nga xam ne sabab bi dee wuyu na ko. Najaa bi awnil maliki al allaami fuaadi gadaata darbi bi sihaami. Yal na Yàlla musal wéral sama xol suba sa nga xam ne ci la ñuy dóorante fett yi, ci ndimbalal Yàlla mi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne mooy xamaakoon lépp. Nga xam ne yenent boobu Yàlla nga ko musale bi miatin min ibilin sawaami in saxa ma absartu fil manaami. Ndax xam nga jàngoon nga ci ginnaaw ba ñu koy wantale, ba ñuy wantale baayam di Abdullahi ak 100 giléem ya, Yàlla dogal ñu jotee ko ak 100 giléem ya. Moo tax mu ne mucc na ci ay 100 giléem yoo xam ne mbolde lañu. Nee nag bu fekkee li ma gis ci nelaw, bu fekkee loolu wér na, fa anta mabuusun ila al anaami min indi zil jalali wal ikraami. Yëg naa ne daal yow ku Yàlla du yónni ci mbindeef yépp nga bàyyi ko ci ndigalal Yàlla mi nga xam ne mooy boromu màgg, mooy boromu teraanga. Ndax nag tubaasu fil xilli wa fil xaraami, tubaasu fi taaqiqi wal islaami. Yow daal Yàlla dina la yónni ngay leeral li dagan, di leeral li xaraam. Yàlla dana la yónni ngay dëggal islaam, di ko saxal, dëgg ak caaxaan nga ràññale ko ba ñëpp xam ne lii mooy dëgg, lii mooy caaxaan. Yàlla dana yónni ci loolu. Diinu abika abikal barri ibrahami fallahu anhaaka anil asnaami. Yàlla bu la yónni mi ngi la yónni ci sa diine maam Ibrahim, Tawxiid ba mu yoroon ak pas-pas ba moom ngay doxe. Yàlla nag moo la musal, tabaarakallaahu, ngay jaamu xiram ak yooyu yëpp. Daldi cee teg ne nag kullu xayin mayit. Waaw, lépp lu dund bis dana ñëw mu dee. Wa kullu jadidin ba, lépp lu bees bis dana ñëw mu ràpp. Lépp lu bëri bis dana ñëw mu jeex. Man wa ana mayit wa zikri baaqin wa xataratu xayra wa walatu tuhra. Mu jeex. Lii wax na ko. Tabaarakallaahu. Damay faatu waaye sama tur moom dafiy des. Histoire du ko mos a fàtte ba bukki bay. Bàyyi naa fi yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Wasin naa ko it mu nekk ko set wecc wecc. Amina ba mu waxee lii ruu gi dagg rek, ah, jinne it rendre ko maas. Nabki lfatata albarrata al amina zaata aljamali al iffata razina. Nee na ñun daal daañu jooy jigéen jooju nga xam ne mooy jigéen ju baax ju ñu wóolu ji te mooy Amina, di borom taar, di boromuk fegu. Dégg nga? Zawjata abdillahi wal qarina umma nabiyillahi di sakina. Kooku mooy soxna sa Abdullahi ak borom xel mu ñaw ma nga xam ne mooy yaayi ku ñu yónni ki di boromuk dal. Yenent boobu nag wa saahibal minbari bil madina saarat la daa xufratiha rahina. Mooy borom minbar ba, tabarakallahu, nekk ci madinatul munawwara. Yaayam jooju daal, wàccal. Yaayam jooju daal mujj na, tabarakallahu, ñu tey la ko ci biir bàmmeel. Jinne yi moom rendre hommage foofule, tabarakallah. Kon loolee la Cheikhul Haaj Malik bëgg a nettali ak ñun aslëf. Góor gi ne wa halakat, faatu na, wàcc na liggéey. Ñu ne ko si ku wàcc liggéey, mu ne ummu nabi, yaayi ku ñu solooki di yaayi sallallahu alayhi wa sallam, moo wàcc liggéey. Fan la ko defee? Góor gi ne xam naa lieu bi. Man ko defee bi abwaa in, ci barab boobu ñuy wax abwaa la ko defee, ci waxu lenn ci ahlu siira. Kañ la? Mu ne ma nga faatu ama arbaatin, atum 4 ci dundu sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ba yenent bi amee 4 at la faatu. Waaye nag toujours boo seetloo bu indee wax, wax ji am wuute, boo delloo ci ginnaaw da nga xam lan moo ci raajix ak lan moo ci marjuux. Ndax boo xoolee ci ginnaaw la nga jàngoon keroog te jeexaloon ko ci bunt bi, li ummihi ama xamsin rudda sayyiduna ka raddihi qabla xiina shaqi min zaami. Boobu boo ko xoolee da nga xam ne kon 4 at bi dëgërul, wax nañ ko rek, dana ko wax nag ngir ñag yaa gaayisal bahri asdaafi indi asdaafun biha duratun ala min al jalami, dana ko wax rek ngir loolu. Waaye bii nag moo gën dëgër, ndax moom ngay gën a gis ci téere siira yi, moo ci ëpp, mooy juróom-benni at yi. Dégg nga? Awi zuham, wala ma nga faatoo barab boobu ñuy wax zuham, mooy Makka, ama arbaatin, wala nga ne wa halakat, faatu na, wàcc na liggéey, si ku wàcc liggéey, mu ne ummu nabi bi abwa awi zuhami wa ama sitati, bi maanaa atam 6 ca dundu sallallahu alayhi wa sallam la wàccub liggéey. Tabarakallahu, loolu daal mooy li gën lëng. Kon nag wax naa la boo ko xoolee foofu rek da ngay xam mbir yi lan moo ci gën taxaw, ndax 6 at yi moom dëgër na lool. Fan la ko defee? Fan lañ ko denc nag ba mu wàccee liggéey? Ci barab boobu la wàccee liggéey, waaye fan lañ ko denc? Dañu ko toxalee fee indi ko Makka ci kër ku ñuy wax Raia, fa lañ ko denc. Waaw, waxoon nañ la ko léegi. Fi daari raiatin xabran laha zakaral xaamuusu fiha bi aynin gayri munajimi. Ma ngoog xaamuusul muxiit di téere boobu nga xam ne mooy téere seetukaay baat boobu, moom ba muy jàngale baat yi ba agsi ci baatu raia, ci la jàngalaale ne yaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ko suul ci kër ku ñuy wax raia, nekk ca Màkkatal Mukarram. Moom loolu la jàngale. Dégg nga? Nee na kon soo ci bëggee bëccëge, demal ci xaamus rek nga xool ko, daa ci am leen lu sedd sa xol. Zakara, jàngale na Xisana nettali na si alxaamuusu xaamuus fiihaa ca xaamuus lan la tudd? Mu ne xanaa xabran. Ab bàmmeel lahaa ñeel yaayi sallallahu alayhi wa sallam si fan la ko defee, fan la bàmmeel ba nekk? Mu ne fii daari raiatin, ci kër ku ñuy wax raia ci biir Màkkatal Mukarram. Donte nag léeg-léeg nga gis téere siire yu wax ne ña ngi leen suuleen ci ab waa moog yaaya baayam yëpp, ñu indiwaat leen, toxal leen, indi leen fii. Waaye nag tabarakallah, xadaa bi ab waa Abdullahi hiina mada, loolu jàngoon nañ ko di. Raaya nag lay jàngale ni ñu koy maasee bi aynin, day bañ nga def raaya ci ayn goo xam ne xayri mun ajami, nekkul lu ñuy tomb, nekkul lu ñuy tomb. Nga ne ko si fan la faatoo ba muy dem, avant muy àgg ci abwa wala ba mu demee ba wàññeeku? Mu ne aha kay, ba mu demee bay wàññiku, ziyaare bay wàññiku, ci la kam feebar boobu dugg ma la wax. Ba ma ko duggee nag la ca xew-xew ca loolee lay nettali. Kaanat turidu ila al axwaali zaahiratan wa fi l iyaabi al qadaati min al xaakaami. Sayidul Haaji Malik Si radiyallahu anhu ne moom Amina nekkoon na doon ziyaare nijaayi góor gi Abdul Mutalib yeeg maami Moustapha ya fa ne. Waaye wax naa la ba mu demee bay wàññiku ci la ko feebar dugg, mu doon wax wax jooju ma la fi wax léegi, te kullu xayin mayit wa kullu jadirin baal wa kullu kabirin yafna, wa ana mayit wa zikri baqin wa xataraktu xayran wa walatu tuhra. Yii wax na ko, lii la wax, daal di wàcc liggéey, rooga dog. Moo tax mu ne kaanat nekkoon na moom Amina turiidu doon bëgg zaahiratan mbir moom muy aji ziyaare ilal axwaali jëm ci nijaay góor gi Abdul Mutalib yi pour ziyaare leen, tabarakallahu, xamale leen nag seen sët bii ñuy wax Moustapha. Waaye wal xadaa dogalu bu Yàlla aatin aji ñëw la, aji dikk la, minal xakami bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji teg mbir fa mu yelloo. Kañ si dem nga wala ba muy retour, aller bi war a retour? Mu ne aha kay, fi iyaa bi ci retour gi, ci wàññiku gi, li xew ci la xewee. Léegi nag mu ubbiwaat beneen bunt, beneen bunt boo xam ne ahlu siira la ñu ci werante, ci xadis boo xam ne nee ñu Aïcha moo ko nettali. Ñenn ñi nag dañu jàpp ne xadis ba dafa daif, ñenn ñi jàpp ne wérul. Waaye daal dafa nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xajatul wadaa dafa romb barab boobu ñuy wax xajuun, di jooy ba mel ni ku jaaxle. Aïcha nee na ma nit ma daal di jooy ci Yonent bi jooyam yooyu. Yonent bi ne ko bàyyil sa jooy yi. Nee na ma toog tuuti rek, Yonent bi dellusiwaat ci man, tabaarakallaahu, di muuñ. Ma ne ko yow de ba nga fiy jóge yaa ngi mel ni ku jaaxle di jooy. Mu ne ko waaw, damaa demoon ci sama xabru ay waajur, xawoon a jaaxle lool ci ñu ñu nekkee. Xaw a jaaxle googu nag moo ma yóbbuwoon ma ñaan sunu borom mu dekkal leen. Bañ ma dekkale it, bañ leen dekkale it, ñu daal di may gëm, nangul ma. Lii indi wax ji nag, léeg-léeg ñenn ci nit ñi day ne Yonent bi ba mu jooyee, ñu ne ko looy jooy, an sa yaay ak sa baay? Mu ne ma nga sawara, wala iyaazu billah. Te koo fi noonu sa sëriñ, baayam ak yaayam ña nga sawara, ngeen takk càkka. Da ngaa fàtte ne lam tasal fii damaa'il kawni tuxtaaru lakal ummahaat wal abaau. Kum jaar ku ne tànneef ngay doon boo xam ne mar day taali sang ngay doon. Te ñoom beneen bi gis mooy dañoo bokk ci ahlu fatra, te ahlu fatra nag Yàlla leen waxoon ci Alxuraan moom leer na, duma duma ñenn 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 lu dul yebal naa ci ñoom yonent. Waaw, su ma yeblee ci ñoom, suñu gàntoo nag lu may jëflante ma door koy jëflanteeg ñoom. Ñenn ñi nag bañ ne ma nga sawara jaag yooyu, ñu jëmal jël xadis bi rek fale ko bëgg a yemale yaay yonent bi ak bàyyi yonent bi, ñu yem ak yaay ñëpp. Te yéen nangu woo sa yaay sëriñ yem ak yaay sëriñ yaay kenn, sa bàyyi sëriñ ñem ngoo mu nangoo moom sa sëriñ noonu nangam sangam, nga bëgg ko yemale. Loolu nag dafa daal di doy waar nag. Loolee Imaam Suyuti dafa am lu mu ca wax. Benn waxkat moom daf ne xaballahu nabiya mazida fadlin ala fadlin wa kaana bihi raufa. Yàlla may na yenent bi ndollantu mbaax, ngëneel ci kaw ngëneel, ndax Yàlla ku bëri ñeewant la.
Fa axya ummahu wa kada abaahu lil imaani bihi fadlan latifa. Fa sallim fal ilahu bi daa qadiru wa in kaana alxadisu bihi daifa. Loolu la benn waykat wax. Dundal na yaayam ak baayam, ñu gëm ko ci mbaaxug Yàlla ak ñeewantug Yàlla. Yow mi nga xam ne mënoo kaa dékku nag, mënoo gëm loolu, kon jëlal mbir yi delloo ko ci Yàlla. Pour dekk gaag yooyu moo la jaaxal. Yàlla rey dekkal ko, kookoo gën a yomb ci li muy def. Donte nag ñaar yëpp yomb ci moom, benn jafewu ci, waaye comme ay nit la ñuy wax ak foog ñu wax la nag moom nit bu defee dara defaat ko du yomb, du jafe ci moom. Moo tax ñu wàcce niveau bi rek, waaye niveau bi ëpp na noonu, ëpp na noonu. Moo tax Seydul Haaji Malik na xakaa nettali na Suyuti, imam Suyuti mooy Abdurahman Suyuti, naylal maadi nay ni amug yaay yenent bi ak baay yenent bi najaatan ak muccu, ne ñoom daal ña nga ci aljanna. Laa tuxil, bul fecci, bul kontor xawlahu waxam jooju moom imam Suyuti wax, ndax wallahu Yàlla zul karami borom tedd nga la, borom teraanga la, mën na fekk lu dee woon lu amoon mu amalaat ko. Li anna rabbaka, Seydul Haaj Malik di ñuy jàngal kattanu Yàlla nag aslëf ak melokaan Yàlla yi. Moo tax mu ne li anna rabbaka, naka sa boroom, maa muttasifun déet muy aji melokaanoo bi la aji si ci tële def dara bëgg kaa defaat mu të ko. Kooku Yàlla melokaanu loolu ñun ñoo ko ñun ñoo ko ñun ñoo bindu noonu, wala Yàlla moom melul noonu. Wasa mu def dara bëgg kaa defaat ak xaf fu mu gën a yomb fuuf, bu fekkoon am na bu yomb doonte ñaar yëpp yem ci moom nag, waaye dañ koy waxaat noonu rek. Min inshaa'in, ci sos lu amagul, ne la adam mu jugee ci ñàkk jëm ci kam. Tabarakallah, loolu gën a yomb. Dafa mel ni taxaw jot na te jàngoon nga ci sa alquran, wa huwa alladi yabda'u al-xalqa summa yu'iidu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-masalu al-a'la. Kooku moom Yàllaa ko waxoon bu yàgg. Tabarakallahu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.